Jërëjëf mbokk internet yi bàyyi xel Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax rek, ni leen nuyoo saa su ne, di am mbégte ak yéen ci jàkkaarloo ak ndaanaan yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu ñu dalal koo xamante ni tey sénégalais xam nañ ko, ràññee ko aussi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi. Ñu bëgg ko ci ànd ak moom ci bégal aussi bi mu leen di bégal, di sama maman Fat Dame. Tey nag moom laa dalal fii ci Sénégal Buzz 221, fekk ko fii nga xamante ni nag moo di Yoff ci appel Layène bi. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Fatou, maa ngi leen nuyu bu baax di la siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj, di nuyu waa Sen Buzz 221 yépp, commencé ci bopp bi ba ci suuf. Di nuyu waa àdduna, di nuyu waa diaspora, di nuyu waa Sénégal ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, samay fans, samay soppe. Ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Aha. Macha Allah, ma ñëw fekk la nga def sa blanc bu baax, di ànd ak ñi nga xamante ne ñoo di suñu mbokk laay ni ci appel bi mu sell bi nga xamante ne tey ñëpp wuy si nañ leen si. Naka nga dundee appel bi tey?
Macha Allah, El Hadj, xanaa sant Yàlla, ndax Yàlla suñu borom lu mu def rek dafa nekk mooy li gën. Te gannaaw ba nu sante suñuy waajur, julli ci ku tedd ki, dañuy sant bu baax ki nga xamante ne ni si ci moom la ñu jóge barki dem moo njaay, muy Serigne Fallou Mbacké mi nga xamante ne mooy suñu wéeruwaay, di suñu lépp. Ñu jóge foofu ñëw fii ci appel bi, ma amaat fi beneen cër timit, ndax timit samay rakk rek ñoo fi nekk. Samay rakk di Maam Libaas, Nabu Laay, Papa Séni, Jallaay, Maaram, ñooñ di samay rakk, di ay sëtu Maam Limaamul Mahdiw, ñu bokk ak man benn yaay. Kon maanaam sama teewaay fii, dama fee war a teew. Moo tax ma teew fi, àndandoo ko ak samay rakk. Waaw kay.
Naka nga gisee appel bi? Appel bi noo ko gisee?
Appel bi, macha Allah. At mu nekk rek danga naan at mi moo dàq. At mu nekk rek danga naan at mi moo dàq. Ndax bu la Yàlla mayee ak li nekk lépp ci ay kéemtaan ci Yoof, Yàlla may la tey nga dëgg sa tànk ci Yoof, ñëw fekke appel bi, da ngay wax alhamdulilahi rabbil alamina. Ndax nag lu lépp loo xamante ne ni si rek lu baax la, yaa ngi cay woo nit ñu baax ñi, te nit ñu baax ñi weesuwul lu dul murit bi wala tiijaan bi wala laayeen bi wala ñeseen bi wala lii, ndax loolu la suñu borom bi Yàlla moo ko def. Mënuñu ci dara. Li ñu mën rek mooy di topp ci tànk yooyu. Mënuñu nag, waaye dinañ sàkku ñaan fu nu nekk rek di fa sàkku ñaan, ndax loolu rek la ñu am, amuñu leneen. Appel bi moom, macha Allah.
Macha Allah, loolu aussi mbokk yi di kàddu yu am solo yoo xamante ne suñu sista Fat Dame yëkkati na ko ci bés bi nga xamante ne moo di bésu appel bi. Waaye aussi sénégalais yi gëj laa gis, fan la Fatou ne?
Waaw, ah, sénégalais yi de gëj nañ maa gis. Mais ñu ngi waajal lu rëy. Produit bu rëy. Produit boo xamante ne ni si ñun ñoo ko produire suñu bopp. Waaw, mu nekk produit boo xamante ne bu génnee réew mi wàcc. Ndax ñun jigéen ñi tey, ndax toujours dañuy góor ñi ñoo daan def seen ay production, di ñu woo, di ñu fay ay cachet, ñuy dem jouer ba pare dem. Mais bii nag ñun jigéen ñi, ñun ñoo def suñu produit bopp, muy Mission de femme.
Mission de femme.
Ma ànd ko ak sama mag yaa Fatou Si, ànd ko ak sama rakk Bella Sène, ànd ko ak Kumba Seck, ànd ko tamit ak suñu ñaari càmmiñ, muy Ousmane Kane ak Xaadim Cuuc. Ñu nekk ci dinu jàppale. Ñu ngi ci nag ci tournage yi. Ah, bientôt di ngeen ko gis, incha Allah.
Yan surprise?
Lu nar a doy waar a ngi noonu.
Yan surprise la Sénégalais mën a xaar?
Laa yi da ngay laaj wala?
Waaw, dama bëgg a xam.
Oh non, loolu àdduna la. Loolu bis bu ne bu wàccee. Àdduna la. Surprise yu bëree ngi ci. Parce que El Hadj, ñun ay doomi Cees lañ. Te it ña fa nekk, muy Serigne Ngagne, muy Saneex, muy ku mu mënti doon, ñoom ñëpp dañoo àndandoo takku ba dëgër, def say fas yéene noo jàppale ci produit bi. Kon xam naa ne loolu moom lu ëpp doole lay doon. Te am nañ fu nu bëgg a yegg, te bëgg nañ faa egg. Ànd kook suñu càmmiñ yi, ndax ñoo nu dooleel tamit. Ñoo ñu dooleel.
Ñoo leen dooleel bu baax.
Waaw, ñoo nu dooleel bu baax sax.
Macha Allah, muy lu am solo. Waaye yàggul dara sénégalais gisoon la ci benn production boo xamante ne ci maison de production boobu di Marodi TV la nekkoon. Après li nga xamante ne moo di mbetteel, mais gisaatuñu tournage ci yeeg lu waral gàllankoor yi, wala série bi moo dematul?
Gàllankooru lan?
Série bi nga xamante ne gisoon nañ la ci tey ci Marodi TV yàggul dara. Lu tax gisaatuñ leen?
Ci kii.
Waaw, ci Virginie bi.
Tudd Virginie.
Waaw. Gëj leen cee gis de, lan moo waral gëj a gise bi?
Non, mais Virginie dafa jeex.
Dafa jeex.
Waaw, dafa jeex. Xam nga ñun dañu ñëwoon rek pour ñaar xale yooyu doon kaa.
Waaw.
Waaw, ñu xaw leen a remonté tuuti, ñu màgg.
Ñaari xale yooyu def, mais ku def casting bi def na casting bu garaaw.
Waa gars yi nag wax nañ ko. Parce que booy lire commentaire yi, vraiment apprécier nañ ko. Ñu ciy sant Yàlla nag bu baax. Ndax tamit El Hadj, nit ki la muy liggéey, bu gisee ku ko cay encouragé rek dafa war a sant. Ndax ñun amuñu lu dul aar, amuñu lu dul métier bi. Dégg nga? Kon tey ji boo gisee ku la ci ñaax, di la ci dolli rek, da nga koy sant Yàlla. Waaw, ñun dañuy sant rek. Virginie nag jeex na. Am na yeneen nag yoo xamante ne mu ngi ñuy xaar Marodi. Te buñ ca yeggee incha Allah di ngeen xam ni lépp rek tawféex la.
Lépp rek tawféex la. Macha Allah. Mais sa complicité ak Bella, à chaque fois nit ñi dañu koy seetlu ci biir li nga xamante ne moo di ci biir série yi. Complicité bi fan la duggee? Parce que nii ñaar seeni kàddu da ngeen ci déggoo de tellement que dafa jaaxal nit ñi.
El Hadj, loolu tontu naa ci, tontooti ci. Gis nga, man 2002 laa ñëw jànkeen. Fekk fa Bella. 2002 ba dë ba nëgëni si ñaata at la?
Di 20 ans.
20 ans. Kooko nekkal waroo déggoo ak moom.
Ci yoon. Ci yoon.
Dañoo yàgg. Dañoo yàgg. Te dañoo taataan. Ñu fekk fa suñu ay papa. Cheikh Seck. Ah, Omar Njambe Sène. Jules Dramé. Suñu ay yaay. Daba Soumaré, Ndey Ngom, Abdou Fall Nguri, yaa faatu. Mu nekk loo xamante ne ni si tey jii nii boo mënul sax, ñoom dinañ la tegaat ci raay yi. Kon maanaam ñun bu ñu déggoowul, kon ñun li ñu def lépp ci aar jaru sax, jaru dara. Ndax tamit loolu suñuy kilifa def ci ñun. Ñun dañuy répété rek.
Da ngeen di répété.
Waaw, dañuy répété rek.
Kon day wane ne rek métier bi moom mokk.
Waaw, mën nañ ko wax ci benn côté. Parce que jàng du wees, ndax chaque jour ñu ngi jàng. Ñu ngi ci formation bi. Le pont ñu ngi def ak moom formation, ñu fiy ñëw di former xale yi. Man mi jàll naa, Ndey Siin jàll na, keneen ak keneen. Kon loolu ak tawféex la ak cant. Waaw, loolu rek lañ ci am.
Loolu rek ngeen ci am.
Di jàng rek ngir bégal askan wi.
Ah, askan wi de bëgg nañ.
Kon alhamdulilah.
Macha Allah. Mais ma tëjee ak yow ci point boo xamante ne aussi du ma toog ak yow te du ñu ci laal. Ah. Yàggul dara fan yi gis nañ benn sortie bi nga xamante ne Dady Mercedes def na ko. Doon wax ci li nga xamante ne aussi moo di série Mbecteel, am kàddu yoo xamante ne daf koy yëkkati ci Serigne Ngagne. Bi nga ko déggee en tant que si sa bokkoon ci série boobu, kàddu yooyu naka nga ko jàngatee?
Waaw El Hadj. Ku gis ne nena ngi. Dady Mercedes maa ngi koy nuyu de passage. Suñu kilifa la, suñu papa la, suñu lépp la. Waaye El Hadj, dafa am loo xamante ne ni si faaw ñu dut ci baaraam. Dañoo toll ay jamono. Ñu toog kenn liggéeyul. Fu nekk ñu defa bay suñu bopp. Te artiste bi bu toogee lu yàgg liggéeyul, fay na, kenn dootu ko gis. Ndax sénégalais li mu xam mooy ki nekk ci kanamu écran bi. Serigne Ngagne sol dàllam di daw fu nekk ba taxawal Mbetteel. Mënoon na wuti yeneen artiste, mais dafa jël ñi nga xamante ne ñoo doon liggéeyandoo ak moom démb ak bërki démb. Defaat beneen li jël ñeneen ñoo xamante ne ni si bokkuñu ci, intégré leen. Ñuy liggéey mu ñuy fay. Gis nga El Hadj, bu problème amee, man damay bëgg ñu koy waxtaane suñu biir. Ndax le linge sale se lave en famille. Te ñun famille lañu. Serigne Ngagne fu ñu ko fekk mën nañ koo yëkkati. Billahi nekk ko fi, Yàlla rek a fi nekk. Mais kenn gënu ko. Kenn gënu ko. Ndax lu mu am bokk na kook ñun. Lu mu produit bu mu taxawal bala moo lim kenn, ñun lay njëkk a lim. La ca nekk nag ca biir ñun duñ ko lux mbóot, duñ ko laaj. Ndax xam nga ñun kan moo nu ñor? Serigne Ngagne. Jëmm jooju moo ñu ñor. Bu nu lekkaloon milliard dañuy jàpp ni moom dootu nañu koo lekkal. Ndax ba ñu gisul kenn moom la ñu gis. Kon ñun loolu duñ ci ka wax, duñ ci ŋaang. Te la ñu séq ak moom ëpp na loolu. Ngañ ñoo mën a rayanteeg moom fii léegi. Billaahi nit jóge ca àll ba wax ko lu ko naqare, ñu geetaru takk takku ba dëgër xeex ko. Kenn du ko laal. Kenn du ko tudd. Bu defee lu mu warul defit dañuy toog ni ko lii nga def waroo koo def, lii ak lii ak lii ak lii ak lii.
Mu xam ko nag te daf ñuy déglu. Dadi Mercedes nag, wax dëgg neex Yàlla, kenn ku ci nekk ak sa tolluwaay. Kenn du ko ci ŋàññ, kenn du ko ci xas, kenn du ko ci def dara, parce que loolu mooy tolluwaayam. Waaw, waaye ñun.
Mais yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a nekkoon ci série bi, problème bi mu am moom, yéen mosu leen ko ci dund, problème mu xaalis ak ñàkk a fay geek yooyu?
Ñun, El Hadj, déggoo li ma la wax de, wala dégg-dégg gi dal da daliwul?
Non, si, ñëw na, ñëw na, mi ngi fi, mi ngi fi.
Dama ne la ngañ bu nu lekkaloon 1 milliard. Ah, suba mu wooñu ni nu ñëw leen liggéey. Dañuy ñëw liggéey ak moom. Ngañ maanaam ñun. Ngañ moom la ñu am. Ñun fu ko gis ci lu muy dugg ak lu muy dugg ak lu muy def, bu ñu ca woowee dañu ñëw wuy si ko. La ca biir nag, la ca biir, ñunu neen la.
Neeni neen la.
Ñunu neen la te ñoo koy waxtaane ba trouver un terrain d'entente, jëfe ko. Gis nga lii nii, buñ ko teeloon a yëg, ñun jigéen ñi ñoo koy faj. Barke borom Touba. Ñun ñii di jigéen, ñun ñoo koy lijjanti ni Dadi Mercedes lu la ngañ yoreel mu ne nangam, ñu fay ko ko. Ñun amuñu ko dul ngañ.
Mais est-ce que tamit pare ngeen pour taxaw jàppale ko ci li nga xamante ne moom lay kaas pour mu saafaraw?
Lu muy kaas? Moom li man li muy kaas sa man xaw ma ko. Man xaw ma sa lan lay kaas de.
Ah, moom kay xaalisam lay kaas moom.
Waaw.
Liñ ko liggéeyloo ci mbetteel te fayuñu ko.
Waa, loolu ñun la rek. Bu ko waxee, man de wax dëgg Yàlla xaw ma luñ ko yoreelul, luñ ko yoreelul. Mënuma la koo wax de. Ndax xëy na ki nga séqal wax wala nga séqal tey ji, boo ma ni woon yaa faatu dañ ko yoreel, mën na maa taxaw ne la yaa faatu kenn yoreelu ko. Wala man la yaa faatu yoreel nañ ko, barke borom Touba. Mais ki nga séqalul ay demalante fekkalante, mënoo xam luñ ko yoreel ak luñ ko yoreelul. Ndax nag ku ci fayeeku it du nu rang. Kenn ku ci nekk da ngay ñëw ñu jox la sa enveloppe nga dem sa yoon. Suñu ko waxantewul suñu biir, mënuñoo xam ku nu fay ak ku nu fayul. Dama la ni ngaña ñu ëppal ay milliards. Serigne Ngagne moo ñu ëppal ay milliards. Ñun mën nañoo xëy di xeex ak ngañ suba ba ngoon jot, waaye kenn du ko laal. Loolu ñun la. Ñuy ànd ba heure bii dara feesu suñu bët. Te alalu àdduna fii lañ koy bàyyi.
Fii lañ koy bàyyi.
Te lu ne nit mën na koo nangu ba mu des xamee doomu aadama. Te ngañ fi mu ñu yóbbu ñun xam nañ ko. Teraanga bu ñu amit moom lañ koy sante. Ndax fu ne yóbbu nañu fa, fu ne ànd na fa ak ñun. Lu mu am ni wóol diw ak diw ak diw, keneen kum ci dolli sokka caa dolli, waaye ñooy premier. Kon loolu dafa doy.
Loolu dafa doy.
Loolu dafa doy. Te li ci biir lépp mënoo koo xam. Ndax tey jii nit a ngi toog ni ngañ jox nañ ko xaalis ba mu lekk ko, est-ce que xaalis ba yegsi na ca ngañ? Est-ce que xaalis ba yegsi na ca ngañ? Waaye nag, ah, ku nekk ak ni ngay xalaatee rek.
Waaw. Macha Allah, loolu aussi di leeral yu am solo yoo xamante ni yaakaar naa ni mbokk internet yi ñu bàyyi xel Sénégal Buzz 221 dinañ ci gën a leerlu ci li nga xamante ni suñu papa Dadi Des defoon na sortie wax ko sénégalais. Mais Fatou, dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi ñu daal di tàggatoo.
Waa, xanaa di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Di wax wax dëgg Yàlla am sama mbokk yëpp. Vraiment lii rek la ñu am. Waaw, lii rek la ñu am. Kon nañu gën a rafetal. Gën a rafetal. Gën a rafetal, parce que àdduna lu rafet rek moo fi xaj. Leneen xaju fi. Leneen loo fi def rek da ngay am problème. Kon nañu rafetal. May sant waa Sénégal Buzz 221. Waa àdduna, diaspora bi, tout le monde. Di sant samay waajur bu baax a baax. Maa ngi leen di sant, di sant sama ku tedd ka Serigne Fallou Mbacké. Waaw, mooy sunu yaakaaru tey ak ëllëg. Waaw.
Ngay wax fan si lan?
Waa, xanaa di leen jox dig daje rek. Léegi incha Allah.
Waaw.
Léegi.
Bi pa Fadam bu cool la ñuy gis wala Fadam bu sérieux wala ndox du bàyyi yoon?
Fadam boo xamante ne ni si moom tarkal la rek ca lañ ko xam. Léeg-léeg mu cool, léeg-léeg mu def ay façon wam. Loolu tamit mënul ñàkk de.
Alkaat du bàyyi dóor.
Alkaat du bàyyi dóor.
Ça se voit. Jërëjëf mbokk yi, ah, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.